Sénégalaise daal dinañ koy libérer. En tant que chroniqueur, naka nga gisee libération, donte ça a été d'une goutte d'eau de trop? Ban jàngat nga ci am exactement?
Voilà, merci beaucoup Cheikh encore. Libération bu Abdou Nguer, de toute façon on dit alhamdulilah, comme ni ñu ko yàgg woon a sàkko, parce que ñun ñëpp li ñu yàggoon a bëgg mooy que ni ñu libéré ko, mu mën a dellu ci ñi nga xamante ni moo nekk ay njabootam. Parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, c'est quelqu'un boo nga xamante ni si saagawut, waxul lu ñaaw. Waaye man bi ma amee un jour benn entretien ak ko nga xamante ni si député Pastef la, ci boobu ci otom moom ma andi jour boobu noonu du may ñibbisi, ñu jógee këram war a dem ci benn conférence de presse boo ñoom waa Pastef ñoo ko doon amal. Fekk boobu jàppagoon Abdou Nguer. Moom mu ni ma ñoom actuellement bala ñoo am jàmm dëggantaan dañoo jàpp Abdou Nguer tëj ko, parce que booy bi xaw ma dafa réew, xaw ma dafa xamadi, li wax arrangé wu leen, day déstabiliser, entre autres, dañ koy fay mi wax, kon dafa war a noppi. Ba ne ko ah bon, parce que day li wax arrangé wu leen moo tax ngeen bëgg ko. Mu non non non, du question li wax arrangé wu, mais booy bi day saaga premier ministre, kon dafa war a noppi. Man ko ah, Yàlla baax na, comme ce sont les politiques, te moom may wax loolu wóorul ba xam mën na xëy ànd ak Abdou Nguer dem reeri, te bu reeree moom mën na ko soxna aji wax na ma nangam ci yow. Moo tax ma nopp ci rek, mooy rek leen ko seen Seen biir.
seen biir la.
Waaye bu ma dégg wax ci laa xamoon ne ñoom bala ñoo am jàmm moom, ndegam un député de Pastef moo toog di wax loolu, bala ñoo am jàmm dañuy tëj Abdou Nguer. Parce que gisoon nan lu avant loolu, lu ko jiitu ñu ko avant ñu koy jàpp, presque lu mat ci une semaine wala 2 semaines wala 2 mois, da ngay dégg seen militants yi di la wax ni il faut justement ñu jàpp Abdou Nguer, dañ ko war a jàpp, dañ ko war a tëj, parce que justement que ni ñoom amul benn base légale buñ ko teg. Nekkul ni Abdou Nguer dafa toog ouvertement saaga premier ministre wala mu wax loo nga xamante ni si xëy na neexul, waaye fi ñu ko teg mooy que ni ñoom ak Abdou Nguer daal bokk yoon bu ñu jaar. Kon ñoom képp koo xamante ne da nga nekk seen ginnaaw ngir dem màbbal li nga xamante ni si moo nekk ay waxu naka saxandak yi ñuy def, képp ku nekk ci ñoom di weddi tuuma yi moom lañ teg ci gor yi, képp ku nekk ci ñoom Cheikh di màbbal seen li nga xam moo nekk seen ay manipulation, képp ku nekk ñoom démasqué li nga xamante ni si moo nekk xeetu menteur bi nga ne moo nekk ci ñoom, li ñu bëgg mooy que ni yow kutu kut dañ laa war a tëj noppi loola, comme ça que ñooñu mën a woyal li nga xamante ni si moo nekk seen liggéey. Alors là aussi, je pense que ku ne xamoon na ne Abdou Nguer a été li nga xamante moo nekkoon benn épine ci dàllu ñi nga xamante ni si ñoo nekk waa Pastef, maanaam dafa nekkoon benn dëkk ci dàlli waa Pastef. Loolu moo taxoon bokk na ci li nga xamante ni si taxoon nañu bëgg koo jàpp. Et aussi c'est quelqu'un boo nga xamante ni si moom tamit doon na. Alors Cheikh, cette information là que je vois, est-ce que c'est vrai ou pas? Mais en tout cas dinañ ci ñëw. En tout cas liñ ci mën a jàpp daal mooy que ni libéré nañ ko, on dit alhamdulilah. Ba pare aussi ñu xam ni tout ça pour ça, li nga xam moo taxoon jàpp ko, teguñu ko foon dara, amul benn motif bu légal, parce que offense au chef de l'État, offense à une personne qui exerce les prérogatives du président de la République, ak bokk na ci aussi apologie de crime. Yow comme dañ deful crime, deful apologie de crime. Li mu wax mooy que peut-être genre légitime défense, su doon man la noonu laay def. Mais policier bi ci boobu moom, mais seul ñi nga xamante ni si moo nekk l'État a le monopole de la violence légale. Te jamono boobu tam bu doon policier am na nu mu doon demee justement pour défendre si boo doon tirer bal ci ñi nga xamante ni si moo nekk les manifestants. Et je pense que là aussi moom bu ko defoon tamit dara du ko ci fekk. Gëm naa ne loolu la pour li nga xamante ni si moo nekk sur le cas de Badia Camara. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Lim ci wax, excusez-moi, lim ci wax, mais c'est clair Cheikh, c'est très clair comme l'eau de roche. Dafa demandé nga boo nekk ay question dee bari na, dee bari na.
Bés buñ ko soxlaa mu ne mes.
Voilà. Loolu tamit wax dëgg Yàlla jar na justement tamit ñu indi ci ay leer. Loolu ay question la, mais gisuma wax dëgg, c'est vouloir justement xoqatal nit ki, museler ko, indi fi répression, indi fi benn dictature. Jàpp nañu bëgg leen xoqatal ni fii kenn du fi waxee, parce que da ngeen def seen ay defanga bam ni ba ni saa yi ni kenn du ko fi waxee, te loolu noonu moo mënta nekk. Que soit mu nekk Abdou Nguer, mu nekk actuellement tëj nañ ko, ubbi nañ ko après 7 mois de détention, ubbi nañ ko, mu ngi nii France daal ko den du tee Abdou Nguer bu suba day dem émission lam doon waxaat démb ba barki démb, tey la koy gën a. Te pourtant dinañ gis Abdou Nguer boo xamante ni si bu gën a prêt, Abdou Nguer bu gën a frais, Abdou Nguer bu gën a farouche, Abdou Nguer bu gën a radical, Abdou Nguer bu nga xamante ni si il n'a pas froid à ses yeux, parce que ñam na li nga xamante ni si mooy métti ba noppi. Te gëm naa li nga xamante ni si dundoon na ko ci jamono ci li weesu du ko dundaat nii. Mais nag bu fekkente ni si quand on a un premier ministre, bon, li muy wax mooy que ni ñii buñ leen effacé, un premier ministre effaceur, li ñu mën a xam mooy que ni justement nañu xaar, parce que bu ñu effacé Abdou Nguer, bu ëllëgee kenn xamul kan moo war a nekk la cible de De l'effaceur justement. Xaw ma man lay doon, xaw ma keneen lay doon. Mais en tout cas moom fee ak mu ngi primature moom, nañu xam ne képp koo xamante ni si yaa ngi wax di màbbal li nga xam ne moo nekk seen manipulation, foo mënti jaar, mu nekk tey, mu nekk suba, dala mos a yan sa ndab. Léegi nag man damaa gëm ne dafa war a bàyyi justice bi, bàyyi ko mu li mu dox liggéey moom moo gëm a justice. Dama ciy dugal sama loxo. Képp ku fi waxati lu war wax, dañ lay tëj, comme si que ni moom mooy procureur wala moom ministre de la justice, moom mooy neex, mooy xool ku ko neex mu tëj la, mooy xool ko neex kooku mooy wax ci li nga xamante ni si moo nekk penc mi. Et j'ai envie de lui rappeler que lépp waxoon na fi loo nga xamante ni si ni ma nit ñi mu ko wax, te jamono boobu koy doon réew mi, il a été trop tolérant ak moom. Kon je pense que tey yërmande bi nga xamante ni si kooku amoon na ko ak moom, moom tey war na ko mën a am ak ñi nga xamante ni actuellement ñoom ñoo ngi ci dëkk bi di wax li nga xamante ni si moom moo nekk seen ay xalaat. Gis nga, nit bu fekkee da ngaa allergique aux critiques, yow waroo gérer sax sa biir kër, waxuma laa nag di gérer loo nga xamante ni si moo nekk ab institution wala tey nga représenté li nga xamante ni moo nekk toute une nation. Tey moom fu mu dem, il représente li nga xamante ni si moom moo nekk le Sénégal. Kon je war a nekk nit moom day tëddee njaaxaanaay, nit boo xamante ne si day ubbi dënnam ba lépp lu ko nit wax mu mën ko muñ. Mais yow da ngay toog di wax sa président amoo benn autorité, man buñ ma waxee dara doo leen tey, buñ la waxee dara nga saafara, comme si que te pourtant booy xool ñin fi jàpp ñëpp, li ñu leen jàppee mooy que ni ñoom dañoo wax premier ministre loo nga xamante ni si ne. Alors moom mooy kan ba kenn du jël le contre-pied du premier ministre? Là c'est une question bu may laaj.
Ok, léegi moom Abdou Nguer, lan moo war a mën a doon taxawaayam? Parce que moom ci wàllum boppam gisoon nañ dafa doon demoon def le tour des réseaux sociaux. Est-ce que warul ta am wala lan war a mën a doon taxawaay exactement pour comme li ñuy wax trop de communication tue la communication? Gis nañ ne c'était des sorties extrêmes yoo xam ne daf ko doon amal. Est-ce que warul defaraataat gànnu ngaayam? Parce que gis nga ñetti inculpation yi, benn bi dañ ne maanaam diffamation, benn bi apologie du crime, mais beneen bi ñu ne offense au chef de l'État. Ñu dindi ñaar yi, mu des benn. Mais inculpation yi nag, est-ce que nekku leen des sorties répétitives yi nga xamante ne mu ngi ko doon def sans précédent?
Alors sur ce, Cheikh, man bi mu doon def ay sorties yu bëri, man am na ko ma toogaloon sam benn xarit journaliste, danaan dem seen ay plateau yu bëri. Man ko Abdou Nguer, su ma doon mooma, su ma mënta mën a def semaine bu ne benn sortie wala ñaari sortie, au moins chaque jour bu dee émission la ma def benn émission. Mais Abdou Nguer mooy xëy def émission 10 heures, def émission 9 heures, def émission 8 heures, def émission 15 heures, def 17 heures, 18 heures, parfois 20 heures ba 21 heures mu def ko émission, parfois 22 heures. Mais Abdou Nguer, man à la fin je me suis dit que ni mais kii, est-ce que moom simple doomu aadama kese la?
Il a pu à booster beaucoup de
Tout à fait. Manière bi muy fonctionner, man dama ni kii, est-ce que simple doomu aadama, est-ce que amul lu ko suñu borom daxa ñaane loo nga xamante ni si maanaam lii moom rek la ko Yàlla compal waaye du keneen. Mujjee na may laaj loolu. Donte ni musuma ko invité nag, musuma toog ak moom plateau. Mais ni ma ko daan suivre chaque jour, Abdou Nguer foo tourné da ngay gis Abdou Nguer. Wax dëgg Yàlla, nit chacun nag est responsable de ses actes, te man damaa gëm ni jot na mu xoolaat li nga xamante ni si moo nekk taxawaayam. Joxuma ko benn conseil nag, parce que comme moom tamit day wax ñi di ko fay, ci liggéeyam la nekk, peut-être ay contrat jàmbur la yor. Moom mooy xool nu ko neex mu tëjee ko bopp jënd xam. Waaye nag lépp luy wax moom la engagé, te chacun est responsable de ses paroles. Kon dama gëm ni parfois jot na, même bul yow sa jëmm, ñi nga xamante ni si ñoom dañ la bëgg, say njaboot yi lay bàyyi xel, ñi nga xamante ne bu la dara arrivé ñooy sonn ci, au moins nga bàyyi leen xel ba modérer sa bopp ci li nga xamante ni si moo nekk yéen nii. Mais tey mënoo topp kii benn somme bi ñu lay fay, je vais pas dire somme bi nga moom la ñuy fay les chroniqueurs. Tey seen TV li lay fay, public lu mu lay fay, Live Sénégal lu mu fay, keneen lu mu lay fay. Chaque jour peut-être nga bëgg ni parfois chaque jour foog ma am benn 100 000 francs boo nga xamante ni, parce que émission bu ma def naa ci am benn somme boo xamante ni bu ma ko dajalee dinaa am benn 100 000 wala benn 200 000, kon faaw ma def plateau. Je pense que là aussi, ba pare nga yor sa métier, man dama gën waroon na ko mën a altérer ak li nga xamante ni alterner ak li nga xamante ni si moo nekk métier de tailleur qui est un métier noble justement. Ba pare bañ a wàññi li nga xamante ni si moo nekk la teg ci réseau, parce que à la fin daa mujjee moom dafa bari woon ci réseau yi tellement. Dafa bari woon trop, foo ubbi da nga koy gis, ku ko woo fay ko mu ñëw waxal la. Et là aussi moom fekkee dañ lay fay tamit jot na vraiment ñu modéré li nga xamante ni si moo nekk wax ji. Te nit tamit parfois da ngay xaw a cher tuuti bu bëggee tamit nit ñi respecté la. Trop de communication tue la communication. Je n'ai pas de leçon ou de conseil à lui donner, mais je pense juste que ni yenn émission yu bare war na ko mën a wàññi justement pour gën a mën a joxe de l'importance justement ci Sénégal, parce que li wax nit ñi xam nañ ko, dégg nañ ko, te xam na ni dëgg la. Te boo demee li muy wax fii nii loolu lay waxaat faneen, li muy wax seen teranga wax ko Sen TV, wax ko la Sénégal, boo dematee faneen même jour actualité bi même chose lay waxaat. Mais nag comme les Sénégalais dañ koy déglu justement, mu yërëm ñi nga.
Xamante ni si ñoom ñoo ko bëgg te Yàlla tax, di ko seetaan, di sonn ci ñoom, ne serait-ce que ça justement. Mu jima xool baax a baax ni waaye xam ni diggante Pastef moom ak ñi nga xamante moo nekk les chroniqueurs, c'est loin d'être de connaître son épilogue, parce que mbir mi jeexagul, xamagul kan moo nar a nekk principal, parce que ñoom bëgguñu ko xamante ni si dëgg leen di critiquer, bëgguñu ko leen di wax dëgg, donte ni ñoom nekkuñu ci dëgg. Ñoom nekkuñu ci dëgg, xam nañu nekkuñu ci dëgg, waaye bëgguñu ko leen wax dëgg. Mais nag lu tee dinañ leen wax dëgg ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf. Pour en finir, dañu ñëw ci beneen pàcc bi nga xamante ne moo ñeel chroniqueurs yi, parce que gis nañ ne ñoom ci seen wàllu bopp amuñu benn kuréel boo xam ne moo leen boole. Les journalistes fexe nañ ba les reporters ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci métier bi booloo nañ, mais est-ce que la leen daaw doon miin doon leen wax ne nañ fexe am statut, tey yaa ngi koy wax mu doon une question pertinente: pourquoi pas moom lañ ko tooñ jàpp ci kaso bi, libéré ko, est-ce que waruñu am ndàmpaay buñ ko jox mu nekk des rémunérations pécuniaires? Léegi de ce fait, est-ce que jotul ñu booloo pour li ni mel bu amatee ñu jàppale tëj ci kaso bi 8 mois de prison, ñu xëy relaxé la purement et simple, pour bu boobaa ñoom mu ñu mën a def poursuite à contre ñi nga xamante ne ñoo jël daan yi nga xam ne teguñu ko fet teg ko seen kaw pour mën a am doole?
Alors xam nga, là aussi man je pense que c'est une probabilité, ah, te sax lu war a mën a nekk la. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk les chroniqueurs, ñu jéem a boot ci génn kuréel. Te but ko seen benn kuréel ba ñoom fa di boote ngir bu ëllëgee bu ñu amee ay jafe-jafe ñu mën koo kaas, wala boog ñu mën a am leen loo nga xamante ni si état bu Sénégal daf leen koy cërale ci loo nga xamante seen i cër lay doon, wala boog benn garantie boo xamante ni si ñoom dinañ ko am. Alors là aussi Cheikh, man damaa jàpp ni justement loolu ñoom seen dogal bopp lay doon. Comme leen daaw du min wax, ñu ngi ciy mer di ci xataraay, waaye dëgg la. Dañoo war a am kenn kuréel goo xamante tey loolu moo nekk Sénégal, maanaam moo nekk seen assurance nga xamante ne tey kenn képp ku ci am problème, loolu noonu mën na laa jàppale. Wala boog tey état bu Sénégal am leen loo moom lañ leen di jàppale justement, pourquoi pas sax des fonds. War na mën a nekk. War nañu mën a taxaw kuréel gu dëgër goo nga xamante ni si tey képp ku ci am ay jafe-jafe war Justement war nañu am sax ay chaise boobu fa leen demee defee seen ay conférence de presse, di wax li nga xamante moo nekk seen xalaat ci réew mi, comme ni ko Amnesty amee, comme ni ko ñi nga xamante ni si moo nekk société civile amee, comme ni ko parti politique amee, parce que ñoom am nañ wàll ci réew mi, ndax ñoom bokk nañ ci ñoom dañuy def leen moo nekk l'éveil de confiance, de conscience.
même à la corruption.
Tey lu bëree bëri mi ngi xew ci réew mi, ce ne sont pas les opposants wala les hommes politiques, mais ñi nga xamante ne tey ñoo nekk les chroniqueurs boppam, ñoom ñooy dem à la recherche de l'information pour jox Sénégal li nga xamante ne si moo nekk dëgg, pour édifier Sénégal ci li nga xamante moo nekk la situation du pays. Et là aussi man je pense que ni justement jot na nag ñoom ñu tënku ji génn kuréel, wut ay règles ak ay normes yoo nga xamante ni si tey ji loolu noonu dina leen mën a jàpp, parce que là aussi dina leen protéger. Mais buñ bëggee toog nii rek di wax di bàyyi, di wax di sànni, amoo fenn foo sukkandiku. Président bu ko neexee boo waxee dara mu ñëw jàpp la tëj la, premier ministre su ko neex jàppale ma du ñu jàpp la, après ñu jàpp la ba neex la tëj la, ubbi la, mujjul fenn, kenn du la jox ndàmpaay, kenn du la jox dara. Et là aussi je pense que ñoom ñoo ko war a xeex seen bopp, ndimbatam da ca fekk loxol borom. Waaye nag fulla ak fayda, nit ku nekk yaa xew sa bopp.
Jërëjëf, am na solo mbokk internet.